A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen ziyaare te leen balaq, ñu ngi leen di ndokkeel ci weeru tëdd bi, fas yéene àndaat ak yéen rek ci jataay yi nga xam ne muassasatul Wafa bi huquqil iman moo koy ànd ak yéen ci weeru koor gi. Tey jii di ñaareelu fan bi, ni ngeen ko waxe woon démb, ñu fas yéenee dalal mbokk moo xam ne ci liggéey bi la bokk, ñu koy wax Serigne Souleymane Badiane. Mu bokk ci cosaanoo ci dëkk bu ñuy wax Laamaram, fële ca Saalum. Foofu ci dëkk boobu tamit fi la jànge alquranul karim, wala foofu ci Saalum fi la jànge alquranul karim ci dëkk bu ñuy wax Njaayeen. Ginnaaw bu njàngum alquranam noppee, ci la tàmbuli jàng lu jëm ci xam-xamu diine, tàmbuleeku ci dëkk bu ñuy wax Tayba Mbéyeen. Ginnaaw ab diir mu jóge fa dem ci dëkk bu ñuy wax Jaam, di béréb bu siiw ci wàllu jàng ak jàngale. Waaye yemul ci loolu tamit, ginnaaw ba la fa jóge ñëw fii ci Darou Mouhty, ci béréb bu ñu xam ci wàllu jàng ak jàngale, muy kër Sëriñ Abdourahmane Mbacké. Foofu béréb yépp kon jaar na fa, lépp rek ngir xamlu ci wàllu diine. Ginnaaw bu mu noppee ci njàngum diineem tamit, ci la li nga xamante ne ci la ay waajuram doon yëngutu, muy jàng ak jàngale, waar woowee rek ci la nekk di ca bay. Ba tax daara joo xamante ne waajuram a ko sosoon, daara joojee moom la dekkal, tudde ko Daarul Irshaadi wa Taalim, muy daara joo xamante ne dañ fay jàngale alxuraan, di fa yar yarub diine, di fa jàngale tamit xam-xam. Waaye nag mu tasaare ko ci bërëb yu wuute, bërëb yu bari. Mu am benn jenn daara joo xamante ne mi ngi fii ci Touba Ndaamaatu, am jeneen daara joo xamante ne tamit sos na ko fële ci Daaru Salaam. Ba tey tamit dëkk ba nga xamante ne ci la cosaanoo, muy Laamaram, ba tey am na benn banqaas ci daara jooju nga xamante ne moom lay saytu di fa jàngale. Waaye nag Yàlla baaxee na ko tamit mu bokk ci ñi nga xam ne gouvernement bi tànn na leen ñu war a jàngale ci école yi français arabe français yi wala ci franco arabe yi. Kon moom tamit jàngalekat la ci biir daara yi nga xamante ne gouvernement bi ñoo koy saytu. Kon lay lii lenn la rek ci ay yëngutoom. Tey nag incha allah mu fas yéenee ànd ak ñun ci tomb bu am solo, tomb bu mat a bàyyi xel, muy ay gis-gis yoo xam ne lenn ci ay nit danañ ko am ci wàllu tasawuf wala suñ mag ñu baax ñi nga xamante ne ñoo fi nekk, te muy ay gis-gis yoo xamante ne ay njuumte da cay bari lool lool. Léegi nag gis-gis yooyu incha allah moom la ñu fas yéenee leeral, ak njuumte ya nga xamante ne moom moo cay am, ak yoon wi nga xamante ne mooy yoon wu jub wi nga xamante ne ci la suñu mag ñu baax ñi nga xamante ni ci lañ soobu. Kon incha allah tomb bu am solo boobu noonu moom la ñu fas yéenee baaxee tey jii. Xam naa ne ñu fàttali mbokk yi rek ne ñi nga xam ne bëgg nañoo ànd ak ñun ci waxtaan yi nga xamante ne moom lañu def fii, te di ko jaare ci organe de presse yi nga xamante ne ñoom ñooy dimbali ci jàllale waxtaan wi ba ñi ci bëgg a jot ñëpp mën cee jot, muy fii ci biir réew mi ak ci bitim réew. Bu dee ci wàllu internet bi, Bawal Média wala Al Azhar Touba.com wala Touba Vision wala Bichri TV wala Al Wafa Daaru, site internet yooyu incha allah ku ci dugg rek da nga mën a ànd ak ñun ci waxtaan yi. Ba tey tamit bu fekkente ne ci wàllu télévision yi la, Al Mouridiya, Al Azhar Touba TV, Lamp TV ak Touba Média ak Daaru Musti TV, incha allah loolu yooyu tamit xam naa ne fàttewul tamit réseau yi nga xamante ne moo nekk ci diggante Daaru Muxti ak Touba, ñoom ñëpp tamit ñi ngi jàllale waxtaan yi. Bu dee ci wàllu rajo yi tamit, bu dee RTS Touba Mbacké Ñoom 10 heures ci suba wala 22 heures la ñuy jàllale waxtaan wi. Bu dee Benno FM, diggante 15 heures ba 17 heures. Bu dee Walfadjri, 18 heures. Bu dee Al Azhar Touba Média, 15 heures ak 22 heures 30. Sud FM tamit danañ jàllale waxtaan wi, Lamp FM, Jant bi, Diso, RFM ak Daaru Muxti FM bi nga xam ne ñoom waxtaan wi bis bu nekk en direct lañ koy def, te bis bu nekk tamit gis na ko tegaat. Kon organe de presse yi, incha Allah, ñoom ñoo ñuy jàppale ci jàllale waxtaan wi ba ñu ci bëgg a jot ñëpp mën cee jot. Xam naa ñu fàttali rek ne suba ci dibeer ji fas yéene nañoo dalal al oustaz Cheikh Ndoye Diop, mu fas yéene waxtaane dëgg dëggi tudd Yàlla. Bu dee ci altine ji, oustaz Abdoulahi Baba Dieng la ñuy fas yéene dalal, mu bàyyi ko ba Louga, di waxtaane tegtali bis penc yu ndaw yi. Bu dee ci talaata ji, al oustaz Hassan Diouf la ñuy dalal, muy fas yéene waxtaane incha Allah kenn yi ak taalibe. Bu dee ci àllarba ji, Sëriñ Mokhtar Mboup la ñuy fas yéene dalal, muy waxtaane Sénégal ni ñu bokke. Bu dee ci alxames ji, Sëriñ Mouhamadul Mourtada Sylla dañu fas yéene waxtaane, mu la ñu fas yéene dalal, muy waxtaane dundub yonent bi alayhi salatu wasalaam ci Jazbul Xulub. Kon programme al ay bis bu njëkk bi noonu la fas yéene doxoo. Kon li ñu def rek moom mooy dañuy jox kàddu gi Sëriñ Souleymane Badiane ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la ñu fas yéene baaxee tey. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. Mbokki jullit yi, ñi ngi leen di nuyu nuyu lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen ndokkeel tey ndokkeel suñu bopp ci weeru màgg wi ñu nekk, muy weeru koor, ak ci barab bu màgg bi ñu nekk ci mihrabu jumaa ji, fas yéene waxtaane benn buntu ci bunti suñu diine. Dañuy tàmbali rek di sant xel yu set ak yéene yu sell yi nga xam ne ñoo xalaat liggéey bi, ànd ci ak yitte ak farlu ba mu yegg fii mu yegg tey. Liggéey bi nga xam ne sunu borom def na ci ak xabul ba tasaaroo na, jullit ñépp a ngi koy rafetlu, jullit ñu baree ngi koy roy, ba mën nañoo wax ne dugg na ci bunt bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne: man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyama. Ndax ci barab yu bari ci biir réew mi, boo fa demee tey bu weeru koor jotee rek, seeni xel day dem ci liggéey bi ñuy amal jotaay yu mel nii ci barab yooya. Loolu ñu ngi ci sant Yàlla, di ci sant mbokk yi nga xam ne ñoo ko taxaw tey, ñaan suñu borom yeggali seeni yéene Barkeel seenub liggéey. Ginnaaw loolu dañuy fas yéene dugg ci waxtaan wi rek, ni ko sëriñ bi waxee léegi. Tomb bi ñu tànn ngir waxtaan ci ak yéen, buntu la bu ubbeeku boo xam ne danañ ci leeral kenn lu ñu ci waxtu wi may te suñ borom dogal ñu mën koo leeral. Fii jamono tollu tey, kuy bàyyi xel àdduna bi ni muy doxe, lislaam muy diine ji ñuy boole ñun ñépp, fii mu toll tey ci àdduna, nga xam ne jullit ñi ci àdduna tey toll nañ ci milliards yi doomu aadama yu tegal 600 million ak ay junni yu bari. Loolu lim bu mag la di limu ay jullit ci kaw suuf. Waaye ñun ñépp ñu maase di gis ci waxtu wu nekk ak jamono ju nekk jullit ñi ci barab yu wuute ci kaw suuf di dund ay jafe-jafe yu doy waar yoo xam ne yenn yi seen biir ñoomi neen ñoo koy tegante, yenn yi ci seeni noon lay bàyyi ko. Jafe-jafe yoo xam ne yenn yi yu ñuy teg bët la, bari na réew yooyu dem tey muy ay réew yoo xam ne réew yu jullit la, ci càgganteeg lenn ci jullit ñi ak pexem seeni noon daane nañ réew yu bari. Boo jëlee réew mu mel ni Pakistan, nga xam ne nee nañ mooy akbaru dawlatul islamiya fil aalam, lislaam a ngi fay dox, ñu ngay góorgóorlu kem seen kàttan, waaye fitna yi nga xam ne moo am ci réew yu bari, sunu borom dogal na jafe-jafe yu tar amagut fa. Ñi ngi ñaan Yàlla bu mu fa am. Waaye gannaaw Pakistan, yeneen réew yu mag di réewi lislaam, mën nañoo jël réew mu mel ni Misra, mën nañoo wax ne noon yi jam nañ ko ba bu daanul it sonn na lool. Folli nañ Muhammad Mursi ma ñu fa tegoon ci anam gu tegu ci yoon, teg fa ñeneen nit ñoo xam ne seen liggéey yëpp mooy luy dëgëral pexem noon yi ak di doyadal lislaam. Loolu moo xew ci réew mu mel ni Libi gi, xew na Iraq, xew na ci réew yi arab yu bari ak ci réew yi jullit yu bari. Mu def yeneen réew yoo xam ne amuñ jafe-jafe buñ mën a laal lu mel ni ay guerre wala ay rayante ki fitna, waaye nag mel na ni ñoom la noon yi gën a jekk, ndax ñooy nekk bunt boo xam ne bu noon yi bëggee dal ci kaw beneen réew ci àdduna, ci ñoom la ñuy jaare, ci seen kaw la ñuy war di dóor seen mbokki jullit. Loolu mën nañ cee tudd réew yu bari ci jafe-jafe yoo xam ne dal na ci kaw jullit ñi, dal ci kaw al alamul islaam yi ci la bokk. Maddiyan loolu jafe-jafe yu bari la, waaye maanawiyan ku ne xam na ne jullit ñaa ngi dund ci seeni biir réew, ci seeni biir dëkk, ba ci seen biiri kër, ñu ngi dund ay jafe-jafe yu doy waar yoo xam ne ñoomi neen ñoo koy tegante ci seeni biir. Loolu bokk na ci waxtu ni mu seeree ak ni mu amee solo. Tey jullit ñu bare ñu sànk seeni waxtu ci werante yoo xam ne boroom xam-xam yi pare woon nañ ci, noppi woon nañ ci bu yàgg.
Li jaadu woon rek mooy tey ñëw tegu ci yoon wi, tey góorgóorlu ba la Yàlla di dogal mu dogal. Waaye maal asaf, jullit ñaa ngi sànq seen waxtu ci ay masala, ci ay tomb ci biir diina ji yoo xam ne boroom xam-xam yi pare woon nañ ci boobaa léegi ëpp na junniy at. Masalan, bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko, ay xulafaawam di ko wuutu ba yegg ci Seydina Usmaan radiyallahu anhu, ay coow am bañ tuur deretam, alfitnatul kubra juddu, lislaam bi commencé di tas, mbooloo yi bari, wuute yeeg waxante yeeg defante yu bari lool, xalaat yu bari dugg ci biir diina ji. Te loolu moo ànd ak lépp luy màgg di tasaaroo, lu mel noonu léeg-léeg da koy gaar. Sagam lislaam yi doon màgg di dugg fu ne ci àdduna, xeetu nit ñu ne di ñëw ci biir lislaam, loolu waral na ay xalaat yu bari juddu ci biir diina ji, ay gisin yu wuute. Waaye ci gàttal, ci farlu borom xam-xam yi ak seenu yitte ju rëy ngir sàmm diina ji, teeloon nañoo teg yoon wu leer li ñuy tuddee mazhabu ahli sunna wal jamaa, mu jàkkaarloog beneen mazhab bu mag muy mazhabu shia wala mazhabu ahlil bayt ñu leen ñenn ñi tuddee. Mazhabu ahli sunna wal jamaa googu ci buntab tawxiid muy wéetal Yàlla, ñu amoon ñetti mazahib yoo xam ne moom lañ i'tiraaf. Jullit bu ne saña tënku ci benn ci mazhab yooyu ñett te bokk ci li ñuy tuddee ahlu sunna wal jamaa, muy al ashariya ak al maturidiya ak li ñu tuddee as salafiya wala mazhabul xanbaliya ci wàllu aqida. Bu dee ci wàllu fiq, ñu ictiraaf nangu ay ngir yoo xam ne xaw naa bari, mat na 10 ak lu tegal, waaye ñeent yi ci gën a siiw Yàlla dogal am ñu leen di dundal ba ñu ànd ak jamono di dox ba tey, muy mazhabu al imam Malik, al imam Shafii ak mazhabu Ahmad Ibnu Hanbal. Ñetti mazhab yi gannaaw mazhabu imam Abu Hanifa mi nga xam ne moo leen féete woon mag ñoom ñëpp. Jullit bu nekk sañ a tënku ci benn ci mazahib yi, dëppoog ñoom déggin ci diine, di dundu diineem, bokk ci li ñu tuddee ahlu sunna wal jamaa. Beneen bunt ba ca diine gannaaw tawxiid ak fiq muy buntab tasawuf, ay boroomi xam-xam yu baax yu sellal seen diine ngir Yàlla, ña ca njëkk ràññeeku bokk na ci al imaamul Junaydi ak ñi ñëwaat gannaawam, jàngale ay jikko yoo xam ne mooy tax jullit bi meloo melokaan wi Yàlla bëgg ci moom, jàngale yoon woo xam ne bu ci jullit bi jaare mën a dund dëgg dëgg diine, mën a dund diine qalban wa qaalaba, dund ko ci cëram, dund ko ci rooxam, mu dëppoog na ko yonent bi ay saxaabaam daan dunde. Teewul ñoo ñëpp bokk ci li ñu tuddee ahlu sunna wal jamaa. Bu dee ci wàllu pas-pas, ñetti mazahib yooyu ñu nangu woon, am na yeneen yoo xam ne dañ koo génnee mu nekk ca biti, nga xam ne ku ca nekk yow dañuy jàpp ne da ngaa nekk ci leneen, waaye génn nga ahlu sunna wal jamaa. Bu dee ci wàllu fiq it kazalik.
Ci wàllu li ñuy tuddee tasawuf it, buñ gisee ku koy woote woo di wax leneen loo xam ne bokkul ak li ñu xam ci lislaam, ñu tuddee leen tasawuful falsafi wala yeneen tur. Waaye tasawuf bi nga xam ne nag moom la al imaamul Junayd doon dund, doon ko jàngale, moom ak ñi mel ni moom ñëw gannaawam, doon lu nangu lu ñu xam ci ahlu sunna wal jamaa. Loolu lislaam jéggi na ay marxala yu bari ci jamono, ba ci jamono yu yàggul dara lool. Ci biir kuréel bi ñuy tuddee ahlu sunna wal jamaa am ñu feeñaat ci biir, dugg ci biir pas-pasu nit ñi, di ko gëstoo ko luññutu, di indi lu bees ak di jam nit ñi ci seeni pas-pas wala ci seeni jëf kem nañ déggee woon diine ca masaay bi ñu tënku woon. Jël tur woowu ñu daan wooyee ahlu sunna wal jamaa, moomale ko seen bopp ñoom. Keneen ku leen fekkul ci xalaat yooyu, ñu ne la yow yaa ngi bokk ci ahlul bidaa, maanaam li ngay def yépp bidaa la, te bidaa bu ñu ko waxee ci diine mooy ak cànku la ak réer la, loo xam ne safara la lay jëmee, ne ko yonent sallallahu alayhi wasallam waxee woon. Loolu moo ñu yóbbee tey fii ñu toog di wax tey. Boo dee seet lislaam, amul boroom xam-xam wala nit ku baax koy dégg di naw xam-xamam wala di naw ak ragal yàllaam, lu dul am na ci biir jullit ñi ñu am gis-gis bu joonu ci moom, tuumaal ko lu ne, dëkkale ko fu ne, ba génnee ko ci diine ji wala ñu yóbbu ko ca cat ya gën a sori. Loolu nag kenn amul kenn ku ci mucc. Tey koo yaakaar na nit ku baax la, nit ku ñu naw la, royukaay la, am na ñu ko jam-jam yu méttee métti, tuumaal ko ba bëgg koo génnee ci diine ji, te nee nañ ay jullit lañ. Te loolu mu ngi bàyyeekoo ci kuréel yu bees yi nga xam ne moo judduwaat gannaaw boo xamee ne as-salafu saalix noppaloon nit ñi, ndax pare woon nañ ci liggéey boobu, tëdd tër seeni yoon, wax seeni mazahib yi nga xam ne moom la ñu nangu, kenn ku nekk sañoon caa tënku di ca dund ba ilaa yawmi diin, beneen coow dootul jib. Loolu nag moo bawul kenn, bawul benn boroom xam-xam, bawul benn wàlliyu Yàlla, lu dul ay nit jottali ko nañ ab daram, wax ca la leen neex, bind ca la leen neex. Te ñay faral di def loola ñu ci baree bari dañuy wax ne ñoom ay duaat lañ, maanaam dañuy woote jëmee ci Yàlla. Lan mooy ad da'wa? Woote jëmee ci Yàlla mooy lan? Yaqulu llahu subhanahu wa taala: ud'u ila sabili rabbika bilxikmati wal maw'izati alxasana. Yàlla moo santaane joxe amru, muy ndigal loo xam ne ci sayyidina Muhammad la ko jëmee, waaye am la jëm ci mboolem jullit, ne na ngeen woote jëmee ci seen borom, woote boo xam ne da ngeen koy teg ci alxikma. Xikma mooy lan? Xikma bu dee mooy watxu shay fi mahalli, mbir mu ne nga teg ko ci palaasam. Bu dee wax la, xikma mooy wax joo xam ne ka koy wax, buñ laajtee kan la, ñu ne diwoo ko wax, ñu ne waaw, moom de war na koo wax. Fan la ko waxee? Waxee na ko ca barab bam ko war a waxee ak jamono jam ko war a waxee. Waaye xikma du mooy man ci kuréel bii laa bokk, képp ku ci bokk rek yaay sama mbokkam jullit, ku ci bokkul leneen nga, waaye sag diina des na lu baree bari.
Ala mabda'i ana qiddisun wa man xaalafani fa huwa iblis. Tey lu bari jullit ñi noonu la ñuy doxee. Ana qiddis, man nit ku set laa, ku sell laa, man ak ñi ma àndal. Waaye ku wuutee ak ñun rek yor beneen xalaat, dañ lay jàppee yow ak iblis yéen a yem ci ñun. Loolu doy na waar lool, wuute na, sore na ak njàngaleem lislaam lool. Ndax alquran li mu waxoon mooy fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Fala tuzakku anfusakum, bu leen di tagg seen bopp, bu leen di wax seen jikko yu baax. Yàlla mi xam lépp moo gën a xam ñan ñoo ko ragal ak ñan ñoo ko ragalul. Waaye nag bi ñu bàyyee loolu di jëfandikoo mabdawu ana qiddisun wa man xaalafani fa huwa iblis, moo waral tey jullit ñëpp taqal nañ leen, waxal nañ leen wax yu doy waar. Bala shaa'ir ba doon wax wa ma ahadun min alsuni nnaasi saaliman walaw annahu daaka annabiyu almutahharu. Amul kenn koo xam ne rek mi ngi mucc ci làmmiñu nit ñi. Bu dee tey la gannaaw làmmiñ yi daanaka amul kenn koo xam ne mucc nga ci xalimay nit ñi seen bindukaay. Loolu la shaa'ir boo xam bu yàgg, walaw annahu daaka annabiyu almutahharu fa in kaana miqdaaman yaquluuna ahwajun wa in kaana mifdaalan yaquluuna mibzaru. Nit koo xam ne dafa meloo ak sajaa muy ak njàmbaar, dañ naan moom kuy ahwaj la, ab dof la wala kuy xaru la. Waaye bu dee safaan ba, maanaam koo xam ne dafa doon nit ku baax ak loxoom tabe lool, ñu ne ab yàqkat la. Fu mu fekk ab waxkat buy wax, ñu ne akaree làmmiñ du nopp, du wax lu mu xam. Buñ gisee kuy noppi, ñu ne moom day daa muuma, daa mel ni amul làmmiñ du wax. Ki ragal Yàlla di woor guddi, di woor bëccëg, di naafila guddi, ñu ne yuraa'i wa yamkuru, day ngistal, li muy def Yàlla taxut. Moo tax ca mujj ga mu ne fala taxtafil binnaasi fi dammi wa sana wala taxsha xayra Allahi fallahu akbaru. Loolu boo ko xamee, boo bëggee noppalu, bul faale nit ñi seeni tagg wala seeni ŋàññi, bul ragal lu dul Yàlla, Yàlla rek moo màgg. Loolu ñuy dund nag ba tax jullit ñu bari seen waxtu di neen ci ay munaqashaat yoo xam ne buñ ko toppee daanaka du am fu muy jeexee, day continuer wéy rek. Te waxtu doon loo xam ne lu rëy la, ku ne waroon na koo sàgganee ba mu des ab jullit. Jullit boo xam ne yow da ngaa war a tabax ñaari kër, war a defar sa àdduna, war a defar sa àllaaxira. Yow bokkuloo yéefar ba la nga xam ne moom amul soxla ci àllaaxira, li muy liggéeyal yépp benn kër la muy àdduna, te ca dëgg-dëgg du kër. Ànd ak loolu yow mi war a tabax sa ñaari kër, sa genn wàllu waxtu yépp yaa ngi koy sànk ci loo xam ne la ca ëpp dalay lor waaye du la jariñ. Yéeféer bale di tabax benn kër moom fonk waxtoom ba du nangu dara di ca neen. Dañuy wax benn milliardaire, benn borom alal bu bari, nee nañ sax mooy ki ëpp alal ci àdduna, benn américain, waaye fonk waxtoom yegg na ci bu demee ay toilette am fa muy fajee xaajoom, xaajatul insaan, dañ koo liggéey ay bureau la nga xam ne bu fa toogee sax teewul ma nga yor ay bigam di signé ay dossier am di continuer liggéeyam ngir bañ a neenal waxtoom rek. Waaw, koo xam ne gëmul Yàlla, àdduna rek lay liggéeyal. Yow ngay jullit war a liggéeyal àdduna, war a liggéeyal àllaaxira, kële fonkee waxtoom noona.
Yow sa genn wàllu waxtu yëpp yaa ngi koy paase ci loo xam ne boroom xam-xam yi fegaloon nañ la coono ya, rëddoon nañ yoon yi ba mu leer nañ. Buñ delluwaatee tuuti ci asalafu saalix, mag ñu baax ñooñu nga xam ne dañoo yaroo ci keppaaruk saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala yonent bi moo leen yaraloon boppam. Dañuy gis Umar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu mu wax wax ju am solo, nee na: adrakna salafa wa hum laa yarawna al ibadata fi salaati wala fi siyam, walakin fi lkaffi an a'raadi nnaas. Fa saaimu nnahaari wa qaimu lleyli in lam yakuffa lisaanuhu aw in lam yakuffa lisaanahu uflisa yawma alqiyaama. Nee na saxaaba yi yonent bi seen jaamu Yàlla ñoom dañoo gisoon ne mooy téye seen làmmiñ ba duñ yàq deru nit. Ndax ki dàq jaamu Yàlla ci àdduna, dàq woor bëccëg yi, dàq naafila guddi yi, waaye tàllal aw làmmiñam lu ko neex wax ci jaamu Yàlla yi, kooku bu yowmal xiyaamee Yàlla da koy tafliis, day jël jëfam yu baax yooya fayee ko ñooña mu daan lor ci làmmiñam, comme niñ ko xamee ñun ñëpp. Ku ñuy wax Talxatu Ibnu Abdurahman, ngir wan la rek ñooñu yonent bi yaroon ak seeni jikko, soxnaam doo masa waxtaan ak moom bés ne ko: yow sa xarit yi ak sa mbokk yi amul ku leen gën a bon. Mu ne ko: lan la, lu xew? Mu ne ko: damaa gis saa boo amee duñ fi jóg, ñu ngi fi guddi, ñu ngi fi bëccëg, yaa ngi leen di teral, di leen defal lu ne, waaye saa bu la jamono manee ba yoroo ñu toog, kenn dootu fi ñëw, dootuma gis kenn. Mu ne soxna si: déedéet, loolu ak mbaax dong lay tegtale, ndax ñoom bu leen wóoree ne am naa, mën naa leen teral, ñu ñëw, buñ xamee ne yoruma dara ñu toog seen kër noppal ma noppal seen bopp. Loolu koy mbaax mënu ko weesu. Kon ñoom foofu lañ nekkoon, rafet njortu ci jullit ñi ak di leen sàkkul ay lay yu rafet ci lépp lu ñu leen di waxal wala ñu leen koy tuumaal. Moo tax am na kenn ci salaf ku wax wax ju am solo, nee na: man de samay mbokki jullit, bu ma ci jàkkaarloo kenn xool ab sikkiñam muy toq sàngara, mu wóor ma ne sàngara la, dama naan rubbama sukibat alay, mën naa am dañ ko koo sotti rek, waaye du lum naan, dañ ko koo tuur. Nee na bu ma fekkoon jullit bu taxaw ca kaw montagne ba ca digg àll ba naan ana rabbukumul a'la, du ma ne mukk kii day woote ak uluhiya, waaye dama naan day jàng alquran ba toll ca aaya booba rek, day jàng alquran ba toll ci ana rabbukumul a'la fa aqadahu llahu nakaala al axirati wal ula. Ñii ñoo rafetoon njortu, ñoo xamoon dansé bi nekk ci làmmiñ, xam nañuy fegalee seen bopp lor ab jullit ci làmmiñ wala ci loxo, ba bu ëllëgee Yàlla jël say baax baax jox ko, jël ay bon bonam dolli ci say bon bon nga dem ak moom. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Loolu nga xam ne nag moom la asalafu saalix doon dund, li jaadu woon mooy jullit ñi jël yoon woowa, kenn ku nekk di ci góorgóorlu kem sa kàttan. Waaye maal asaf, jamono ji soppeeku na, tuumalante yi bari na, te tuuma yee fa muy bàyyeekoo dëgg-dëgg mooy ñañu waroon a tuumaal, ñoom ñoo wëlbatiku tàll seen baaraam di joxoñ ñeneen. Wolof ne na saa boo jëlee sa baaraam joxoñ nit, na la wóor ne yow joxoñ nga sa bopp ñett. Saa boo ne nii joxoñ benn nga ko joxoñ, waaye ñett yépp wëlbatiku nañ ñëw ci yow. Loolu mooy wér. Mel na ni aji feebar ji nga xam ne moom moo yeyoo faju, jóg ne day faj keneen koo xam ne daa wér. Loolu mooy li xew ci diggante Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ak mbokk mooma ñuy wax Ghalib Ibnu Ali.
Ghalib Ibnu Ali benn boroom xam-xam la bu mag di jàngale ca aljaamiatul islamiya ca Madinatul Munawwara, di bindkat, bind téere boo xam ne mi ngi ko tuddee almutanabbi'uuna fi l islam wa xataruhum ala al fikri wal mujtama'i. Almutanabbi'uuna fi l islam, maanaam ñi nga xam ne dañoo woote ne Yàlla moo leen yónni gannaaw Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne xam ne ne saa boo tuumaalee nit ne ko dangaa wootee ne Yàllaa la yónni, loolu daanaka mooy dañ koo génnee ci diine ji. Woote ak nubuwa gannaaw Muhammad sa dëgg-dëgg génn ci lislaam la, weddi Yàlla la, weddi yonent bi la. Kooku téere boobu la bind nag ba ci biir ñooñu mu tuddee ay mutanabbi'uuna, mu boole ci Cheikh Ahmadou Bamba as-Sénégali, muy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Danañ ci ñëw ci kanam. Téere boobu nag téere la boo xam ne mi ngi tasaaroo ci réew yu bari ci àdduna, mi ngi tasaaroo ci réew yu bari ci àdduna. Boo demee al mamlakatul arabiyatu saudiya ak yeneen réew da nga ko fa fekk. Ñun foofu la Yàlla dogalee ñu jëlee woon ko fa. Gannaaw bi ñu yëgee xabaaru téere bi, mu mel ni ñi nga xam ne ñoo nekk ci suñu réew yi xam kan mooy Serigne Touba, xam lan la doon jàngale ak di woote jëmee ca, lépp di lislaam, di sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu liggéey ci liggéey bu rëy bi mu ci liggéey, leeral ci lu toll ni lim ci leeral yépp, yar ci ay góor Yàlla yu kenn xamul nuñ toll, ba ñépp tënk seen bopp ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wàccuwaayam ci lislaam beneen wàccuwaay la war a doon bu bokkul ak di ko tuumaal ne daa woote ne Yàllaa ko yónni gannaaw Seydina Muhammad. Loolu ñaar rek mooy waral nit yëkkati tuuma ju toll noonu jëmee ko ci moom. Benn muy koo xam ne daa xamul, mooy ku xamul, te mbokk moomu dañuy rafet njortu rek ci ne xëy na ay gëstoo ma ko nax, wala ay nit ñu mu waxtaanal ñu wax ko lu wérul ñoo ko nax, ba ñàkk xam moo waral mu bind loola jëmee ko ci Sëriñ Tuubaa ak lam ca teg yépp. Ñaareel bi mooy koo xam ne ku seytaane pare ci moom la, koo xam ne seytaane amatul ci moom soxla, ndax nam bëggoon mu mel yépp mel na ni, nga xam ne yàq rek moo ko yitteel, dundam gi yépp da koo fas yéene paase ci luy lor te du jariñ, mu tey bind lu mel noonu, yëkkati tuum yu doy waar jëmee ko ci kilifa gu baax gi, waxal ko loolu mu waxal ko yépp. Loolu nag ba dañuy gisee leneen dañuy yaakaar rek ne moom xëy na dafa juum wala ñàkk xam moo waral mu bindoon loolu ci sëriñ bi. Waaye buñ xoolee téereem ba bu baax a baax jàng lépp, dañuy fekk ne bokk na ci bindkat yooyu nga xam ne mel na ni ñoom saa buñ ne diw ab mutasawif la rek fëgg nañ seeni loxo, kooku daraam baaxatul, amatuñu soxla ci moom, nañ koy tuumaal rek. Waaye saa buñ ne nit ki pas-pasam ci lislaam mi ngi bokk ñu ñu tuddee al ashariya, amatul soxla ci ñoom, ndax dañoo gis ne pas-pas boobu bu yàqu la, li ñu tuddee tasawuf it ay bidaay neen la, dara sosuwut. Waaye wax dëgg Yàlla, ku jàng dara ci diine, ku jàng alquran ji Yàlla wàccee, jàng xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak loo mën di wax ci àdduna da ngay xam-xam gu wér te war a nangu nangu gu wér ne diine moom ñetti xaaj la. Diine ñetti xaaj la, yonent bee ko waxal boppam. Diine aqida la, sharia la, Xaqiiqa la. Bu la neexee neel tawxiid la, fiq la, tasawuf la, wala mooy imaan, mooy islaam, mooy ixsaan. Muy ñett yoo xam ne dañoo ànd te duñ tàqali ko feek lislaam a ngi doon lislaam, ñett yi di ànd doon benn jëmm. Parce que jullit bi lépp lu muy def, buñ jëlee misaal ci koor gii ñu nekk, balaa kenn xëy di woor, téye boppam ci lekk ak naan ak lépp luy dog koor, kooku daa fekk mu gëm Yàlla, gëm na lii ndigal lu bàyyi ko Yàlla la. Loolu mu def, téye boppam ci lépp luy yàq koor gannaaw bi mu ko yéenee ngir Yàlla, loolu mooy fiq, loolu mooy sharia. Waaye koor gi yéene jëm ci am, nga xam ne da koo def ngir jëmm Yàlla rek, soxlawul ci fayu keneen, yaakaarut ci lu dul fayu Yàlla, loolu mooy tasawuf, mooy xaqiqa. Amul jëf jooy laal ci alquran lu dul da nga fa fekk aqida, fekk fa sharia, fekk fa xaqiqa. Loolu mooy li ñu xam tam wér. Lu tax nag ñenn ci jullit ñi buñ ne diw pas-pasam ci lislaam mooy al ashariya rek, ñu ne pas-pas bu yàqu la, pas-pas bu wérul la? Daa fekk ne mazhab boobu ñuy tuddee al ashariya ci jamono jii ñu tollu mi ngi jànkuwanteeg ay tooñ yu metti, mi ngi jànkuwanteeg ay tuuma yoo xam ne ay nit teg nañ ko ci kawam. Ndax siiw na lool gaañu boo dee liir seeni téere di déglu seeni waxtaan, dañ naan la al ashariya dañoo dàq melokaanu Yàlla yi, gëmuñ ci dara, juróom-ñaar rek lañ ci saxal. Juróom-ñaar yi mooy al qudratu, al iradatu, al ilmu, al xayaat, al samu, al basaru, al kalaam. Waaye lu dul juróom-ñaari melokaan yi dañ ko dàq. Waaye ca dëgg-dëgg nag loolu wax ju daanu la joo xam ne taxul mu wér, ndax ñun li ñu jànge ci aqidatul ashariya te jàngee ko fii ci téere Sëriñ Tuubaa bi ñu tuddee Mawaahibul Quddus, dañuy fekk ne melokaanu Yàlla yi dañ ko def muy ay xaaj. Am lu ñu tuddee sifatu nafs, muy al wujud, kon gëm nañ ne Yàlla ko am la benn. Ñaareel bi am lu ñu tuddee as sifaatu salbiya, muy juróomi melokaan yoo xam ne yépp ñu ngi ko jëlee ci alquran. Juróomi melokaan yooyu ñu ngi ko génnee ci biir suratul Ixlaas bi Yàlla ne qul huwa allahu ahad, ñu ne loolu mooy sifatul waxdaaniya. Allahu samad, ñu ne loolu mooy alxina, Yàlla ko doylu la ba soxlawul leneen, alxina al mutlaq. Yàlla ne lam yalid, ñu ne loolu mooy albaqa, parce que kuy dund ci àdduna di jur ay doom, yaa ngi bàyyi xel jógee fi say doom def fi. Yàlla nag bu dàqalee boppam loolu ne lam yalid, kon maanaam du fi bàyyi dara, daf fiy des ba faw, amul leneen lu ko fi wut. Walam yuulat, walam yuulat, Yàlla kenn juru ko, bàyyee ko wul ci dara. Loolu moo ñuy jox alxidamu, muy Yàlla commencé wul fenn. Walam yakun lahu kufuwan ahad jox ñu almuxaalafatu lil xawaadisi. Kon juróomi melokaan yooyu tudd asifaatu salbiya, lii téere yi jàngale xaqida ashari yooyu yëpp dañ koy jàngale, te mi ngi noonu ci biir alquran lañ ko jëlee. Gannaaw bi am lu ñu tuddee sifaatul maani. Sifaatul maani mooy juróom-ñaar yi gaa ñu wax ne wedd nañ melokaan yëpp ba mu def juróom-ñaar yooyu, muy qudra, iraada, ilmu, xayaat, samu, basar, kalaam, ak seeni lawaasim muy maanawiyaat yooya, qaadir, murid, aalim, xayu. Waaye ci biir juróom-ñaar yooyu ñu génnee ci ñett tuddee ko sifaatul kamaal, muy asamu wal basru wal kalaam. Loolu dañ ciy jaar rek, waaye ñi jàng pas-pas boobu yëpp jàng nañ ko, xam nañ ko. Te loolu mooy ishruna, 20 melokaan yoo xam ne dañ koo saxalal Yàlla. Te 20 melokaan yi tekkiwul ne Yàlla 20 melokaan yi la am, waaye dañoo seet ndey ya Nga xam ne ñoo ëmb beneen melokaan bu bokkul ak ñoom. 20 melokaan yi boo ko saxalalee Yàlla rek, saxal nga mbooleem ay turam, saxal nga mbooleem ay melokaanam. Ndax yow mi nangu ne Yàlla melowoon a qudra, yaa saxal ne Yàlla qaadir la, yaa saxal ne Yàlla qadir la, yaa saxal ne muqtadir la, saxal ne muntaqim la, parce que ku amul kàttan doo mën a intiqaam, saxal ne jabbaar la, aziz la. Noonu nga koy toppee ba mu jeex. Benn melokaan boo jël rek, ay melokaan yu bëree nga bootu ca gannaawam ba saxal melokaan yi. Mooy saxal mbooleem melokaan yi Alquran saxalal Yàlla, saxalal ko boppam, wala yonent bi saxalal ko Yàlla ci sunnam. Lii mooy cosaanu al ashariya ci baabu sifaat. Bépp melokaan boo xam ne Yàlla da koo saxalaloon boppam, al imaamul ashari nee na saxalal na loolu Yàlla. Ñi tënku ci mazhabam it loolu lañ gëm. Kon wax ji ñu wax ne dañoo weddi melokaanu Yàlla ba mu des juróom-ñaar, loolu wax ju yàqu la, wax ju sore dëgg la. Ñaareel bi mooy dañuy dugal ci bopp jàngkat yi ak gëstukat yi ne imaam Ashari dañ koy askane pas-pas bi, waaye moom ku ca set la, ndax da koo mujjoon bàyyi tënku ci aqidatul xanbaliya. Te loolu taarix dimbali wut leen ci, donte bindkat yi am nañu bind di saxal loola, ñu leen gën a màgg ci lislaam ak ci xam-xam bind nañ dàq loola. Walaw farat naa imaam Ashari yi dafa bàyyi woon melokaanam yii mu jàngal ñu dem gëmi laneen it, loolu du tekki mukk ne lii daa nekk loo xam ne baaxul. Maanaam bu fekkoon ne wér na ne moom bàyyi na lii te nekk feek ñun di dund, kon ñun dañ ciy des toog di ko ñaanal Yàlla mu dellu si. Dafa am kilifa koo xam ne bi mu yaree benn taalibeem ba noppi ci moom, di ko yeewi ne ko: "Waaw, li ma jàngal la, yoon wi ma la yar, mbaa doo ko bàyyi dem dégg dem wuyu ji beneen woote?" Taalibe bi ne ko: "Man li nga ma jàngal wóor na ma ne mooy dëgg. Yow ci sa bopp boo ko bawoon tey du tax ma bàyyi ko, dama ciy des di la ñaanal Yàlla nga dellu si." Pas-pas bi it ñun noonu la mel ci ñun. Pas-pas bii nga xam ne moom la ñu Sëriñ Tuubaa jàngal, te bu ñu waxee lislaam, borom xam-xam yi ngay dégg wala nga xam leen ci diine ji ñuy ay kilifa, ñi ci ëpp pas-pas bii lañ yoroon, ci lañ doon wéetal Yàlla, di ko ci jaamu ba génn àdduna. Léegi bokk na ci ñetteel bi, gaañu dañuy wax ne al ashariya dañuy taawil alquran wala yenn melokaan yi Yàlla yi yonent bi saxalal Yàlla, te ñoom nanguwuñ loolu, nanguñu taawil. Dañoo wax ne alquran daal lépp nañ ko bàyyi noonu, buñ ci taawil dara. Waaye déedéet, loolu it wërut, ndax yenn borom xam-xam yi bokk ci ñoom ñi wax loolu te jiital ak ragal Yàlla ci seen wax ak seeni jëf, ñoom nangu nañ ne tawil lu mënta ñàkk la ci diine. Nee nañ ñetti kuréeli ahli sunna ci buntu pas-pas yi yëpp seen mazhab mooy yenn sifa yi faw ñu taawil, faw ñu taawil ko, mënta ñàkk. Ndax bu dee nee nga alquran man duma ci taawil dara, lu Yàlla wax ma firee ko noona, bàyyi ko noona. Bu Yàlla ne nasullaha fa ansaahum anfusahum, nga firi ko bàyyi ko ca wax ji noonu, kon da ngay saxal ne Yàlla day fàtt, da ngay saxal ne Yàlla day fàtt. Loolu lu mënta ñàkk la. Kon taawil boobu, ku ko bañal al ashara yi it, da nga ko jëfandikoo wala da nga dugal sa bopp ci kàmb yoo xam ne génn ca dootul la yomb. Ngir lan? Melokaan yi nga xam ne moom la ñuy saxalal Yàlla dañoo nekk ñetti xaaj. Dafa am yoo xam ne sifa la. Sifa mooy loo xam ne day taqoo ka muy melal, duñ mën a tàqalikoo mukk. Nga xam ne bu dee da ngay wax arab, sifa da nga koy mën a def xabar, jël ka ngay saxalal melokaanoo mu nekk mubtada ma. Ci misaal, da ngay mën a wax inna Allaha samiun, ndax yaa ko saxalal sifatu sam.
Allahu basirun wala mutakallimun wala qadir. Melokaan yooyu nga xam ne xel nangu na ne lii ay melokaan la, taqoo nañoo ak Yàlla ma ñuy melal. Loolu moom ñetti kuréel yépp dëppoo nañ ci loolu. Ñaareel bi mooy jëfi Yàlla yi nga xam ne afxaalullah la. Dafa am ay jëf yoo xam ne it xel day xam ne lii jëf la, te Yàlla ay jëfam lépp xikma la. Yàlla munazzahun anil abas, ku sorente du fola wala muy jëf loo xam ne amul njariñ. Melokaan yooyu nga xam ne nag ay jëfi Yàlla yu muy jëf la, da caa am jëf loo xam ne mbindeef mënut ko caa nuru, mënut caa mel ni moom benn yoon. Lu mel ni wàccee gi Yàlla di wàccee taw, yónni gi mu yónni yonent yi, bind gi mu bind nit, bind asamaan yeeg lépp lu mu bind, sifatul imaata, rey gi Yàlla di rey ak li muy dundal ak dekkal, yooyu melokaanu Yàlla la yoo xam ne amul beneen mbindeef bu ca niroog moom. Loolu it mazaahibu ahli sunna yëpp dëppoo nañ ci pas-pas yooyu, saxalal ko Yàlla ni mu ko saxalalee boppam, ni ko ko ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam saxalee. Mu def yeneen jëf yoo xam ne ci la ak lënt di juddoo, ndax jëf la yoo xam ne bu Yàlla saxalee ne moom dana ko jëf wala yonentu saxalal ko ko, mbindeef Yàlla yi bu dee baat ba dañ koo firee noona bàyyi ko, dañuy jëf jëf yu niroog yooya. Loolu mooy lu mel ni al istiwa, mooy lu mel ni al ghadab. Yàlla mere na aw nit ñu mel nangam, Yàlla mere na yahud ya, ghadiba Allahu alayhim yooyu ci alquran. Wala lu mel ni at taajub, Yàllaa ngi yéemu ci nangam. Wala al maji muy ñëw, Yàllaa ngi ñëw. Wala ad daxku, li ñu tuddee ree, te yonent bi ne Yàllaa ngi ree ñaari jullit ñoo xam ne yëkkat nañ seen gànnaay di xeex, te ñoom ñaar ñëpp aljana lañ war a jëm ngir yéene ja leen tax a jóg. Melokaan yi wala jëf yi, boroom xam-xam yu njëkk yi, as-salafu saalix, dañ ko daan saxalal Yàlla tafwiidan, joyal ko rek ci Yàlla, bañ a xuus di dugg ci yenn tafsil yi. Léegi gannaaw sifaat yi ak afaal yi, dafa am nag loo xam ne xel da koy xam rek te du ko mën a boole ci sifa, du ko mën a boole ci fi'lu. Loolu am na ci juróom-ñaar yoo xam ne yenn yaa ngi ci alquran, yenn yaa ngi ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lu mel ni al wajhu, wa yabqa wajhu rabbik, lu mel ni al yadayni, bal yadaahu mabsuutatan, yadullahi fawqa aydihim, ak yu mel noonu. Lu mel ni al ayn, alquran ne fa innaka bi ayunina, la Yàlla waxoon yonent Yàlla Noox, fa innaka bi ayunina. Waaye lu mel ni assaaq, yawma yukshafu an saaqin wa yud'awna ila sujudi fala yastati'un. Lu mel ni alqadam, al asaabi, yooyu alquran saxalal ko Yàlla, yooyu mooy lan? Yooyu borom xam-xam yi dañ daan wax ne tafsiruha qiraatuha, am firee mooy jàng ko ba noonu, amul kayfa, amul maana, dañ koy tafwid, jool ko Yàlla noonu rek. Te loolu mooy mazhabu képp koo xam ne yaa ngi wattandiku tarxiis ci buntab aqida. Loolu ci gàttal ak yeneen bokk na ci ñuy jamee ashari, waaye buñ ko seetee jàngat ko bu baax a baax, dañuy fekk rek ne mooy li gën a dëppoog fitratu doomu aadama, mooy li gën a dëppoog nusuusu sharia. Yooyu nar a jur ak lënt nga jooyal ko Yàlla ne Yàlla xam liñ ci jublu. Yenn yooyu ñu taawil ko, firee ko maanaa yoo xam ne dana tax ñu teg Yàlla fa ñu ko war a teg, duñ ko nirale ak dara ci ay mbindeefam. Kon mel na ni di noonu sa mbokkam jullit wala bëgg koo génnee ci diine ngir ne moom ab ashari yu la, loolu ku koy def dafa mel ni yow seytaane ngay liggéeyal wala sa bànneex ngay liggéeyal, waaye tegoo ko ci lislaam, tegoo ko ci xam-xam bu leer. Ginnaaw loolu ñu ñëw ci mbokk moomu nga xam ne moom la ñu waxoon léegi, Ak tuuma yooyu nga xam ne moom la jëmee ci suñu kilifa gu baax gu mag gi ci lislaam, muy Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. Loolu dañuy dellu ca téere ba di fekk fa muy limee ñamu tuddee al mutanabbi'un, ndax téere ba kat man damay wax ne ñem ca lim tuddee leen ay mutanabbi'un bari nañ lool, waaye boole bu mu ci boole Sëriñ Tuuba ak li mu wax ci moom te nga xam ne lii dara wérut ci, tax na ma rafet njort ci ne ñeneen ñam wax te xaw ma leen tamit ni mu def Sëriñ Tuubaa dong la leen def, ni mu def sëriñ bi rek la leen def, waaye góob ne ñooñu dañoo woote yonentu ba may gisee lu koy saxal. Bi ñu bind ba àgg sëriñ bi ci numéro ar-raqmul ashir, ci la bind Ahmadou Bamba Mbàkke as-Sénégali ne wa hada huwa ash-shakhsu thani mimman idda'aw an-nubuwwa fi Sénégal. Nee na mooy ñaareelu koo xam ne daa woote na Yàllaa ko yónni ci Sénégal. Kama yadhkuru saaxibu turuq al mashhura fi Sénégal, parce que nee na moom li mu doon bind marji am mooy téere bu tudd at turuqul mashhura fi Sénégal, waaye téere bu kenn xamul, téere bu kenn mësta gis. Am na mbokk mu dem ba ci moom laaj ko ko, nee na téere ba da koo dencoon, réer na ko. Ku taalif téere ba nee na xamut ko, daa tase moom Dakar rek mu may ko ko, waaye xamul sax turam. Waaw, parce que ñu bàyyi xel loolu, moom mbokk mi bind lii nee na benn yoon la mas a ñëw Sénégal, muy ci Dakar la yemoon booba ci benn liggéey bu mu fi doon liggéey. Bi mu continué ci biir wax bi ñëw ci Sëriñ Tuubaa di wax xayaatu al ijtimaaiya, mi ngi wax ne sëriñ bi diggante moom al musta'mirun, muy tubaab yi mu doon jëflanteel ak yi daan xew ci seen diggante ba tubaab yi génnee ko réew mi diirub 7 at yu tegal 7 weer, gannaaw bi lañ ko door a may mu ñëwaat Sénégal. Waaye lañ ca teg nee na moom wala yustabadu an takuna Faransa hiya allati shajjaathu wa amaddathu bilmaal li nashri hadihi alfikra li tujahiza biha ala wahdati almuslimin wa tamkini aqdamihim fi Sénégal ba'da an lamazu minhu dhakaan wa juraa. Nee na moom mi ngi jàpp rek ne tubaab yi ñoo jël alal ju baree baree bare jox ko Sëriñ Tuubaa, jàppale ko ngir mu tasaare yoonu murit ci Sénégal ngir xeexee ko lislaam. Loolu rek doy na ci ne moom mii di wax mi ngi wax ci loo xam ne xamul ca dara, mi ngi wax lu mu réere lool. Ndax ku xam sëriñ bi histoire am, ku ci xam tuuti xam diggante moom tubaab yi nam demee woon, da nga ko waxal leneen lu bokkul ak loolu. Ci biir waxam yi bu ñëwee ci ahamu aqaidihim, yaani almuridin, ahamu aqaidihim, nee na min al umuuri al muqarrarati fi madhabihim mana'u muridahum min tafsir alquran li alla yantabiha annaasu ila bidaihim wa ilhaadihim. Benn ñaareel bi mu ne innahu laysa alayhim danbun wa yawma alqiyamati la yuxaasabuuna wala yuaqabuun li anna cheikha shafiuhum. Dañ ci ñëwaat léegi. Ñetteel bi mu ne inqasamu ila fariqayni, nee na murid yëpp dañoo def ñaari xaaj fi nadratihim ila cheikh. Benn xaaj bi mooy ci ni mu ko waxee, fariqun yaqulu bi uluhiyatihi wa fariqun yaqulu bi nubuwatihi faqat. Nee na ñenn ñi dañoo gëm ne dañ koo teg palaasu Yàlla, ñenn ñi dañ koo teg palaasu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne moom murid yëpp ñaari xaaj yooyu la leen def. Xaw ma nag ñun ñii di wax ak yéen ñii ban xaaj lañ bokk ci ñaar ñooñu, wala moom li mu wax mooy la loo xam ne wérul. Waaye ci gàttal bokk na ci tuuma yi, wa min aqaidihim ta'zimu alxalifi bilcheikh wa i'tiqaadi anna machiatahu a'zamu min machiati llah, wa minha tafdilu tilawatihim qasaida cheikh ala tilawati alquran alkarim, xatta innahum yaquluuna Man xafida baytan waxidan min qasidati cheikh almaaruf bismi Jaawart kaana xifduhu li dalika jawazan lahu ila aljanna. Kon tuuma yi bari na, dem na ci 13, waaye am na ci yoo xam ne buñ fa taxaw, ndax toog fii naan Sëriñ Tuubaa woote wut ak yonantu wala jàppewuñ ko Yàlla wala yooyu moom daanaka sànq waxtu lay doon, ndax loolu dafa leer noonu, dafa leer lool lool. Am na ci yenn rek yoo xam ne lu mat a leeral la, bokk na ci lii mu wax fii, nee na dañuy màggal xasiida yi sëriñ bi bind ba teg ko ci kaw alxuraan. Nee na dañoo gëm ne xasiida gi ñuy wax Jaawartu, ku ko mokkal da ngay dem aljanna. Loolu fexlan boo jàngee histoire Sëriñ Tuubaa ak yi bind ci moom, da ngay fekk ne sëriñ bi moo waxoon ne ku mokkal xasiidatu Jaawartu loolu dana ko yóbbu aljana. Waxoon na ko benn naar, jàpp ma turam, waaye Mauritanie la dëkk. Waaye loolu lu leer la ci lislaam, ndax xam nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na xadis bu wér ne baatub laa ilaha illa allahu ku ko wax rek da ngay dem aljana. Te xasida Jaawartu boo ko jàngee ba mu jeex, da ngay fekk ci biir sëriñ bi wax ne axfa liya sirra almasuuna allahu xubban wa laa ilaha illa allahu. Kon waxul lu weesu la Yonent waxoon. Lii sax nag ki ñu koy wax mooy ku mel ni ki ñuy waxal, waaye bu dee jullit bi am tawfeex ak gëm Yàlla mat, mu xam Yàlla ak i mayam ak ay tànneefam ak lam leen cëral, dañuy gëm loola sëriñ bi wax rek ne noona mu waxee kon noona la amee. Waaye koo xam ne nag faw dalil lay laaj door koo mën a gëm, day la ñu noon ci bunt boobu. Tuuma yi bari na lool, waaye beneen nañ ci boo xam ne am na solo, muy bi mu njëkkee, mooy li mu wax ne dañoo tere seeni taalibe ne leen bu leen firi alquran, bu leen fekkee fu ñu koy firee. Te loolu dara taxul ñu def ko ngir bëgg a réeral nit ñi, bañ nit ñi xam weddi Yàlla gi nekkee ak ilxaad gi nekkee. Noonu la ko waxee moom. Loolu di tomb bu mat a leeral, ndax siiw na yenn bindkat yi bind nañ ko ne Sëriñ Tuubaa da daan bañ wala da daan tere kuy firi alquranul karim. Loolu nag ñun ci suñuy gëstu ak suñu gëm-gëm dañuy jàpp ne wax la joo xam ne dafa mel ni dañ koo déggee lu bokkut ak na ko sëriñ ba waxee woon, wala dañ koo firee ci anam goo xam ne wuute naag la taxoon muy wax loolu. Ngir lan? Buñ delluwaatee ci cosaanu lislaam tuuti ak alquran ci boppam, lu tax Yàlla wàccee ko, dañuy fekk ne tafsir alquran bu ñu ko dee wax mooy leeral alquran, mooy leeral alquran. Ndax tafsir ci luxa mooy tabyin. Wala yatuunaka bi masalin illa jinaaka bil xaqi wa axsana tafsira. Te ku ne xam ne ne Yàlla bi mu wàccee alquran ci sayyidina Muhammad doo ko wax lu leer nañ: wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim wa laallahum yatafakkarun. Ñi ngi wàccee ci yow téere bi addikru ngir lan? Li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim, ngir nga leeralal nit ñi li Yàlla wàccee ci ñoom. Kon loolu li muy tekki mooy alquran, jàng baat yi, di ko mokkal ak bind, di ko jaamoo Yàlla, lu rëy la. Waaye nag la ca gannaaw mooy xam li ci biir téere bi, te mooy li ko tax a jóg. Te alquran bu dee luñ tëj la ci biir néeg, tafsir ko mooy caabi ji nga xam ne mooy ubbi ba nga mën a dugg ca néeg ba, xam la fa ne, man koo jariñu. Loolu kon moo warloon al imaamu Suyuti rahmatullahi alayhi nee na: innama unzila alquranu bi lisaanin arabiyin Fi zamani afsax al arab fa kaanu ya'lamuuna zawahirahu wa ahkaamahu. Nee na alquran Yàlla da ko wàccee ci làmmiñu arab ci jamono joo xam ne mooy jamono ji arab yi ëppee ak fasaaxa. Moo tax bu wàccaan rek zawahir yi li ci ëpp dañ koy xam, atte yéen ñuy jàngale la ci ëpp dañu koy xam. Waaye am na ci biir loo xam ne moom ay daqaa'iq la yoo xam ne faw rek yonent bi dana ko leeral, wala ku jëlee ci yonent bi leeral ko ñu door a xam loola mooy lan. Loolu mën nañ cee joxe ay misaal, ndax nee na bi Yàlla wàccee alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulm, bi zulm, loolu dafa jaaxal saxaaba yu bari. Ñu ne waaw, ana kan ci ñun mooy koo xam ne mësta tooñ boppam? Lii de li ñu wane kon mooy kenn ci ñun du texe, ndax ku wut ñun rek bés tooñ na boppam. Bañ demee di ko wax ba wax ji yegg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy leen déedéet, zulm foofu firiwul tooñ, waaye mooy ashirk, mooy ashirk, ngir la Yàlla waxoon ne inna shirka la zulmun azim. Kon loolu bu ko yonent bi firiwul woon ak ñoom seenu dégg arab ak seenu xam-xamit, dégg arab ga nu mu mën di toll, fasaaxa ga nu mu mën di toll ci jamono jooja, doyul woon ngir ñu mën a xam lii mooy lan dëgg-dëgg, lu dul yonent bi da koo leeralal boppam. Ban ñaareel bi mooy bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés nee na gaa ñi man nuuqisha udhib, yowmal qiyaam Yàlla kum taxawal di munaqasha ak yow, di la xisaab, mbugal rek moo ciy topp. Ku nar a texe Yàlla da koy teggil mbugal moomu. Bi yonent bi waxee loolu, Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ne ko waaw, li alquran wax ne fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira nag, loolu est ce que tegtalewul ne am na ko Yàlla di xisaab ba noppi yóbbu ko aljana? Fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Yonent bi ne ko xisaaban yasira li muy firi mooy al ard. Xisaaban yasira mooy jullit bi Yàlla nammal ak texe, dana ko taxawal rek wan ko ay jëfam yu baax yi jëfoon ci àdduna yëpp, daal di ko yóbbu aljana, waaye nekkul ne daa taxaw di ko laaj muy ton. Beneen bi mooy xissa bu siiw la ku ñuy wax Uday Ibnu Xaatim, bi alquran wàccee ne weeru koor bu ngeen dogee ba fajar di xar man ngeen a lekk di naan lépp lu ñuy tere nit ki ngir koor rek dagan na ci yéen feek xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min al fajr. Moom mu dem wut ñaari wëñ, wut wëñ bu weex ak wëñ bu ñuul, feek mi ngi xool ci guddi gi xàmmeewu ñaari wëñ yi rek, jàpp ne mën naa continuer di lekk ak naan ndax jàpp jotagul. Ba loolu yegg ci yonent bi, yonent bi leeral ko ne ko déet, alxaytul abyadu min alxaytil aswad li muy tekk mooy xaruk fajar. Loolu mbiram fële la ci kaw asamaan si, waaye du ay wëñ. Kon loolu ay misaal la rek, ay misaal la rek ngir ne alquran daal ca dëgg-dëgg am na ci loo xam ne bu ko yonent bi firiwul woon leeralal ko ay saxaabam, dana lënt ci jullit ñi, te bàyyi ko muy téere bu lënt jullit ñi duñ xam la ca nekk dëgg-dëgg taxutoon mu wàcc. Loolu tax Ibnu Abbas radiyallahu anhu ne tafsir ñeenti xaaj la. Dafa am tafsir xalaal wa xaraam, li Yàlla daganal wala mu xaraamal ko ci biir téere bi, loolu jullit ñëpp dañ ko war a xam. Amul benn jullit bu am ngànt ci réere loolu. Benn xalaalun wa xaraamun laa yuxdaru ahadun bi jahalati, wa tafsirun tufassiruhu al-arabu bi alsinatiha, wa tafsirun tufassiruhu al-ulama, wa tafsirun laa ya'lamuhu illa Allah. Gannaaw xalaal ak xaraam nee na am na tafsir boo xam ne arab yi rek ci seen làmmiñ, ku dégg arab dégg gu set boo ko déggee xam ko, loolu bari na ci alxuraan. Am na ñetteel muy bi nga xam ne boroom xam-xam yi rek ñoo koy mën a xam ak Loo xam ne ci alquran moom Yàlla rek laa yaxlamuhu illa Allah. Loolu waral kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam bëri na ci alquran loo xam ne moom moo ko leeralal boppam ci wax wala ci jëf. Ginnaawam ay saxaabaam xulafaa mi ñeent muy Seydina Abu Bakar, Omar, Ousmane, Ali, kenn ku nekk ñoom am na luñ nettali ci alquran loo xam ne lu lëntoon la moo ko leeral. Yemul ci ñoom waaye Ibnu Mas'ud, Ubay Ibnu Kaab, Zayd Ibnu Saabit, Abu Musa al Ashari, Abdullah Ibnu Zubayr, ñoom ñëpp nettali nañ ay firi alquran yu bàyyeekoo ci ñoom. Donte nag nee nañ bu dee Seydina Abu Bakar, Seydina Omar, Ousmane liñ nettali ci ay firi ay aaya lu néew la, bariwul ci alquran. Loolu sabab yi bindkat yi bind nañ ci lu bari, waaye la ca gën a siiw mooy jamono jooju ñu doon dund ñoom daa jege lool jamono yonent. Wasat bañ doon dund ñu ëpp dañoo xamoon seen diine, soxlawul lu ñuy laaj ci alquran. Wala ñenn ñi ne déedéet, ñoom dañ daan wattandiku ragal alquran, ragal cee waxal Yàlla lu mu waxut, moo tax ñu néew lool luñ ca firi. Lu ci ne ab borom xam-xam yu mag wax nañ ko luñ mën a nangu la. Waaye ku mel ni Seydina Ali muy alxalifatu rabi, li ñu nekk li jëlee ko ci moom mu firi ko ci ay aaya bëri na lool. Bal benn nettalikat nee na jële nañ ci Wahb Ibnu Abdullah Ibnu Abi Tufayl, nee na teewe naa Seydina Ali mu taxaw ci kaw minbaru jumaa di xutba naan nit ñi: saluuni fa wallahi laa tasaluuni an cheyin illa axbartukum, wa saluuni an kitaabillah fa wallahi ma min ayatin illa wa ana a'lamu abi laylin nazalat am bi nahaar, afi sahlin am fi jabal. Di soññi gaaña naan leen laaj leen ma alquran, lu ngeen ma ci laaj rek xam naa sax guddi la wàcc wala bëccëg, xam naa barab ba mu wàccee ak la ko taxoon a wàcc. Ibnu Mas'ud kazaalika firi na ci alquran lu bari. Ibnu Abbas moom mooy ki ëpp lu mu firi alquran ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy nekk la Abdullah Ibnu Omar moom bokkoon na ci ñi nga xam ne dañoo ragaloon alquran, daawuñ ca nangoo firi lu bari. Bés nit daa ñëw laaj ko ne ko waaw, li Yàlla wax ne awalam yara alladina kafaru anna samawati wal arda kaanata ratqan, kaanata ratqan, loolu mooy lan? Ibnu Umar ne ko demal nga laaj Ibnu Abbas, te bu la ko waxee ba noppi ñëwaatal nga wax ma lim la wax. Kooko dem ci Ibnu Abbas laaj ko ko, Ibnu Abbas ne ko asamaan ak suuf kaanata ratqan fa fataqnaahuma, maanaam asamaan daa nekkoon ratqu muy loo xam ne laa tumtir fa fataqahu llahu bil matar. Suuf nekk loo xam ne ratqu lu taq la ba laa tunbit, mën ci saxal dara, fa fataqaha llahu bil nabaat. Bi ñu ñëwaatee wax ko Ibnu Omar, Ibnu Omar ne man day doon naa yéem ci Abdullah Ibnu Abbas nim ñemee firi téereb Yàlla bi, waaye bés ni ki tey nangu naa ne li muy wax lum xam la, ku war a firi téereb Yàlla bi la. Moo tax moom liñ ko nettali ci ay tafsir bari lool. Gannaaw loolu lépp nag alquran wàccuwaay boobu la amoon, yonente bi ci saxaabaam gis-gis boobu lañ ci amoon di leeral la ca mënta bañ ñàkk, la ca xaajoo leeral yépp ñu taxaw leeral. Léegi ñu ñëw ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ak ci bunt boobu lan la ci wax. Buñ ci jaaree jaar bu gaaw dañuy fekk ne sëriñ bi ku soññee la, ku digle la, ku woote la jëmee ci nit ñi sàkku xam-xam. Bind na ci lu bari, ñëpp jàng nañ. Fa saari'u turran ila taallumi wa jaahidu nufuusa bittafahumi. Benn. Fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi dil jalaali qaasidiina. Waaye dañuy fekkit ne ku woote la, ku soññe la, ku digle la jàng xam-xamu firi alquran, leeral ay ngëneelam ak tolluwaayam.
Wax ne wa afdalul ulumi mutlaqan lada man alimu tawxidu man lam yalida wa baadahu tafsiru wal xadiisu wa baadaha amman lahu taxdiisu alfiqhu summa baadahu al alaatu rumil jamia rumil jamia yatika silaatu. Nee na ngën ci xam-xam mutlaqan mooy xam-xamu tawxiid. Loolu bokk na ci dama koy faral di wax ci jàngale maandu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, ndax bindkat yi ñaare fànn booy jàng ci xam-xam ña ci bind, boo dee jàng tawxiid ña ci bind ca njëlbeen nga dañ lay teel a xamal ne lii mooy xam-xam bi gën ci xam-xam yi. Ñooy jàngale fiq bindkat yu bari dañ lay wax ne fiq mooy xam-xam bi gën ci xam-xam yi. Ñooy jàngale balaaxa sax ne la mooy ngën ci xam-xam ndax mooy tax ñu mën a xam Alxuraan. Daanaka fànn yëpp ka koy jàngale rek day wax ne moom lii mooy xam-xam bi gën. Sëriñ Tuubaa doonte ma ngay dund ci tasawuf ci Masaalik ak yeneen téere moom taasub googu Yàlla musal na ko ci. Li muy wax rek mooy ngën ci xam-xam mooy tawxiid, wéetal Yàlla. Ñaareel bi mooy tafsir, maanaam firi Alxuraan. Ñetteel bi mooy xam-xamu xadiis. Ñeenteel bi mooy xam-xamu fiq. Gannaaw bu ñeent yi jàllee nag yi ci topp yëpp mu tuddee leen ay jumtukaay, jumtukaay yoo xam ne dañ leen di jàng ngir xam Alxuraan, ngir xam xadiis, ngir xam fiq. Mu joxe ndigal ne rumil jamia, sàkkul xam-xam yëpp, yatika silaatu benn. Waaye buñ delloo ci taarixu sëriñ bi, téere bu mel ni Minanul Baaxil Xadiim, nga xam ne amul téere bu ko féetee kaw ci yi jàngale Sëriñ Tuubaa. Daanaka mën nañoo wax ne mi ngi mel ni Saxiixul Buxaari ci xam-xamu xadis, noonu la mel ci taarixu sëriñ bi. Sëriñ Basiir radiyallaahu anhu nee na fa huwa, yaani Cheikhul Xadim, fa huwa radiyallaahu anhu aayatun fi lxifd wal itqaan. Amma alquran wal xadiisu fa huwa wi'aa'uhuma wa xazinatu asraarihima wa manba'u ulumihima itqaanan wa tafsiira. Yafiidu bi anwaa'i al-ulumi wa bil xawaariq ala al-mustami'iina minhuma. Nee na Sëriñ Tuubaa aaya kéemtaanu Yàlla woon ci mën a mokkal, kéemtaan la woon ci itqaan, maanaam xam bu baax a baax a baax la muy jàng ak la muy jàngale. Mu ne waaye Alxuraan yi xadiis nag moom daa mel ni mooy ndab loo xam ne mooy balluwaay bi nga xam ne Alxuraan ci moom la daan génne, xadiis ci moom la daan génne, itqaanan wa tafsira. Benn ñaareel bi mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ci téereem bi, wala ba dañoo ñëw foofu, an nafaxaatul miskiya fi siirati mbakkiya, muy Cheikh Mouhamad Abdullah al Alawi moo bind ci Sëriñ Tuubaa. Nee na sëriñ bi lamma xafida kitaab Allahi bi qiraatihi sab'a jamaa ba'da dalika tafasirahu almutaqaddimata walmutaaqira wa taalaaha kasira ila an tabaxara fi maani wa jana ma madda minhu fi lmajaani, fa kaana fi dalika almaydaani laa yubaara wala yastatu lahu ahadun fihi xubaara, fa a'taahu Allahu sirrahu fa abraza ma a'waza qabla ibrazihi wa zaharat lahu balaaqatuhu wa i'jaazuhu. Nee na sëriñ bi radiyallahu anhu gannaaw bi mu wattoo Alquran ci ay njànginam, juróom-ñaari njàngin yoo dafa jublu ci firi Alquran, tafsirul mutaqaddimina wal mutaaqirina maan, ba géeju ca lool lool, ba yegg ci foo xam ne kenn dootul seen ëpp ndëg radiyallahu anhu. Kon loolu sëriñ bi bindal boppam ak ñi bind ci moom te fekkee jamonoom xam ko li ñuy bind ci moom, buñ ko dollee ñaan lim ñaanal boppam, wahab liya ta'wila wa tafsira waliya yassiranhuma taysira ca Nuuru Daara yi, Wahab liya tawxiida wal xadiisa, wahab liya tafsira wa taxdiisa ci Nuur Daarayni ba tey. Hab liya yaa wahaabu tafsira alkitaab bi gayri makrin aw xisaabin aw itaab. Loolu ay ñaan yu am solo yoo xam ne mi ngi ciy ñaan Yàlla ilmu tafsir. Ginnaaw loolu mu waxal boppam ne Yàlla allamani tawila wa tafsira taalima man anni tawal masira. Yàlla xamal na ma tawil ak tafsir, te ñoom ñaar benn lañ. Wëlbati ko ne aqastu dikra Allahi daa tafsiri wa innahu anha lahu masiri. Nee na loolu ma doon ñaan Yàlla ba Yàlla defal na ma ko, léegi maa ngi koy def, maa ngi koy def. Aqastu dikra Allahi daa tafsiri wa innahu anha lahu masiri. Waxaat nawaytu tafsiran yuallimu al-uyub bi aalimi al-uyubi mufhimi al-qulub. Waxaat ufassiru al-qur'ana wal xadiisa biman bihi xaqaqa li taxdiisa. Beneen yoon ci Baxrul Basit: atlu al-kitaaba bi tafsirin wa abuduhu bihi dawaaman bila shakkin wala badari. Yooyu at yu mel ni ñoom moo fees dal la ci mbindum sëriñ bi, moo bari lool ci ay xasaayidam, ndax xam nañu ne Alquran kenn mënu koo xam dëgg dëgg xam lu dul danga koo jëlee ci gémmiñu góor Yàlla yi nga xam ne ñoom la ko xamal. Boo ko jëlee ci ñoom jox ko ñeneen, mu nekk silsila boo xam ne day ànd ak jamono ji dox ba ilaa yawmi yub'asun. Kon li ñuy wax ne Sëriñ Tuubaa da daan tere fi Alquran, mel na ne it ay dalil ñëw na ci yoo xam ne riwaayaat shafawiyya yoo xam ne lu wér la. Waaye lan la daan tere mooy li xewoon jamono, te ba tey nag mu ngi am ci suñu jamono, muy koo xam ne aw fit dong la gànnaayoo toog tiim téere Yàlla bi ne day firi di wax loo xam ne la ca bari xamut ko. Loolu moom la sëriñ bi bañoon, moom la daan tere mboolem nit Yàlla ya ko jiitu woon, te seen jamono ñu jamono wante ñuy def lu mel noonu, loolu la ñu bañoon, loolu la ñu daan tere. Looloo waral ñu ne kon buñ ne sëriñ bi day tere ku firi Alquran rek itlaax ko noonu, daa mel ni firi nañu waxe sëriñ bi noo xam ne bokkul ak nam waxee woon.
Jërëjëf Sëriñ Souleymane Badiane ci waxtaan mu am solo bii nga xamante ne moom nga ñu baaxee tey, te mu jëm ci ay tontu ci ay taxawaay yoo xamante ne ay nit danañu ko am ci wàllu tasawuf ak niti tasawuf yi, te mu nekk ay taxawaay yoo xamante ne ay njuumte da ciy bari lool lool. Nga indi ci ak leeral ci lenn ci taxawaay yooyu ak njuumte ya nga xamante ne ñuy toggoo nañ ko ci, ak li nga xamante ne mooy lu wér li nga xamante ne ci la niti tasawuf yooyu nekk. Kon ci turu muassasatul Wafa'i bi huquqil iman, ñi ngi lay ñaanal Yàlla guddal sa fan te yokk sa xam-xam, te yoon yi nga xamante ne moom nga sóobu ngir leeral li fi mag ñi bàyyi, Yàlla jàppale la ci ba nga àggale ko fi koy sa njort. Kon niñ ko baaxoo defee rek, am na fi ay laaj yoo xamante ne aju na ci waxtaan wi, yeneen laaj yi nga xamante ne tamit aju na ci wàllu fiqh, incha Allah am na kuréel goo xam ne ñoo méngoo gëstu laaj yooyu ak tontu ko. Incha Allah danañ ñëw ci laaj yooyu nga xamante ne moo ci wàllu fiqh. Kon bala ñu ñëw ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci lii sëriñ bi doon waxtaane, dañu jox rek kenn ci mbokk yi, muy Sëriñ Abdul Xuddus moom Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ. Su ko defee mu def ab taxaw seetlu ci lii nga xamante ne moom la sëriñ bi doon waxtaane, ñu door a ñëw ci laaj yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi muy shahru ramadan al abrak, di rafetlu jataay bi, Ak waxtaan wi nga xamante ne Sëriñ Souleymane Badiane def na ko ci mawduu boo xamante ne mi ngi ko jëmale ci ab téere boo xamante ne kenn ci bindkat yi nga xamante ne ñooy bind ñoo ko bind, di ca wax ñi nga xamante ne am ay tuuma yuñ teg ci seen kaw ci nit Yàlla yi, te mu boole ca sunu sang bu tedd bi, sunu yaakaar, sunu xudwa, Mawlaana Cheikhul Xadim, xaadallahu lahu wa maxtaara lahu fi daarayni, amin. Waaye dafa mel ne ni ko Sëñ Suleymaan waxe ci ku ko diglu te digloo ko am xel ak xam-xam, da ngay delluwaat ci la Alxuraan wax: Audu billahi min alshaytaani arrajim. Bal kazzabu bima lam yuxiitu bi ilmihi wa lamma yaatihim taawiluh. Dafa mel ni kon waa ji ki bind téere boobu day bind ci loo xamante ne peegut dëgg-dëgg la muy bind. Waaye képp koo xamante ne xam nga Sëriñ Tuubaa, xam fi mu toll ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak lislaam, sukkandiku it ci xam-xam, ndax wax bala ngaa wax dangaa war a indi qul haatu burhanakum, qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Maanaam bu fekkee da nit ki da nga koy tuumaal, la nga koy tuumaal dangaa war a indi ay barahin, ndax ñi ngay waxal ay boroomi xel lañ, te it am na ci ñoo xamante ne nii ñoo ko ëpp xam-xam fuuf ca la muy wax. Kon moom lim wax na indi ay barahin yuy saxal loola, te amu ci benn burhaan ilmi wala aqli bu saxal li nga xamante ne moom bindkat boobu wax na ko. Kon dafa mel ne da doon bind rek ci ahwaau nafs, di bind ci adawa, di bind ci suu zann ak ci ay faradiyaat, waaye amu ci lenn loo xamante ne lu mu mën a teg loxo la ne lii mooy burhaanu loolu muy lim te boole ci Cheikhna Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadiisul qudsi ne: man aada lii waliyan faqad azantuhu bil harb. Koo xamante ne danga déclencher guerre contre nitug Yàlla, xamal ne sunu boroom nga attaqué. Te ku dal ci kaw sunu boroom nag, yaakaar naa ne boo moytuwut yow sa alkande ak sa mujj lépp day ñaaw. Kon Cheikh Ahmadou Bamba moom ay mbiram du dañuy wax ci moom ci atifa, wala dañuy wax ci moom ci cofeel, wala dañuy wax ci moom ci gëm gi ñu ko gëm. Waaye bu ñu delloo rek ci li mu bind ak ñi mu yar ak seeni jëf, loola doy na burhaan ci ne kii moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la doon roy, te it li lislaam indi rek loolu la saxal. Bañ na ko ci ay mbindam, amu ci fenn mbindum sëriñ bi fu muy wonee ne moom dafa sos. Bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu alxarraa wa inni ahmadu. Ak diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Te it ba mu ñëwee, téere yi mu taalif ba àddunay tukki, ndax moo gën a wóor téere yi, ku ci delluwaat da nga xam ne kii bindkat bi li mu wax tegu ko ci xam-xam, tegu ko ci ay baraahin yu leer. Kon ñun mën nañoo am xel mu dal ci ne yaakaar naa benn boroom xam-xam du ci sukkandiku. Ki nga xamante ne nag daa am ay muqaddimaat wala lu mu gëm loo xamante ne moom tegu ko ci xam-xam, kooku moom taxut ñuy wax. Waaye kiy sukkandiku ci xam-xam lañ wax ne moom bu dellusiwaatee ci mbindum sëriñ bi, dana xam ne li sëñ Souleymane wax mooy dëgg, mooy Sëriñ Tuubaa moom nekk di ko défendre ci ne da doon woote ak nubuwa wala wootewu ko, loolu sànq waxtu la, te ab jullit dafa war a fexe ba waxtoom mu bañ koo sànq ci lu amul njariñ. Kon ñi ngi rafetlu bu baax jataay bi, di rafetlu bu baax tegtali xam-xam yi nga xamante ne Sëriñ Souleymane indi na ko it ci tafnit ak daxd hadihi al abatil.
Wa hadihi al mazaim al batila. Ñu ngi koy rafetlu bu baax, ci xam-xam la ko teg, tegu ko sax moom ci atifa wala mu teg ko ci mahabba wala yu mel noonu, ba nga xamante ne li mu bëgg a wax du ko mën a wax. Waaye am na ak dal ba mën a jàngat bindkat bi liñ bind, ba mën koo tontu it ci xam-xam bu leer ak ci mbindum sëriñ bi, ndax ñeneen ñi nga xamante ni bokkuñu ci ñu mën koo dégg bu baax a baax. Waaye buñ delluwaan ci atifa ak mahabba rek, duñ mën a dékku sax loolu, ndax mbindum sëriñ bi dafa leer naññ, ñi mu tabax it teg leen ci sunna, ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa mës sa nangu jiitu yonent bi ci dara. Lépp lu muy wax it, boo xoolee da ngay gis ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek mooy marjaam, te it ci moom la topp. Te lislaam it muy tawxiid moom la fi indiwaat, ni ko Sëriñ Suleymaan leerale ci xaaj yépp, xaaji tawxiid yépp, muy imaan, islaam, ihsaan. Amu ci benn muy xaqiiqa ak sharia. Sëriñ bi sax bañ na ko bu fu muy binde day wax ne ku boolewut ñaar yooyu yeyoo ku la topp. Wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa alladi xuqa lahu an yuttaba. Képp koo xamante ne boole na shariatu ak xaqiqa, kooku moom lañ war a topp, ndax borom sañ-sañ bu su ko topp. Moo tax sëriñ bi xam ne ki nga xamante ne daa jaar ci yoon wi, muy jaar ci sharia, ndigali suñu borom yi di ko jëfe zahiran, kooku lañ war a topp. Waaye kiy jëfandikoo xaqiqa kese, kooku waree su ko topp. Kon boole sharia ak xaqiqa, kooku mooy ki ñu war a topp. Kon Sëriñ Tuubaa moom layoo naag mbindeef yi, layoo naag boroom xam-xam yi, bind na bàyyi fi, waxal na ko boppam, bind naa bàyyi fi, jëf naa ngeen gis. Kooku kon kenn mënu koo tuumaal, kenn mënu koo waxal loo xamante ne bokkut ak li mu bind. Ku dellu ca Masaalikul Jinaan, wala nga dellu ca Mawaahibul Quddus, wala nga dellu ca Tasawudu Sixaar, yooyu yëpp da nga xamante ne kii nituk sharia la ak xaqiqa. Ci téeram yëpp foofu lay tàmbalee, sharia lay tàmbalee, daane la ko xaqiqa, wala mu tàmbalee xaqiqa, daane la ko sharia. Kon sëriñ bi dafa layoog doomu adama yi, layoog mbindeef yi, layoog boroom xam-xam yi. Keneen ku gis la neen nag, loola moom jàppal ne ku woote ñëpp wuy si la, lu ne dana ci dugg, lu ne dana ci dugg. Ba ci lislaam ji, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi jógee, lu ne dugg na ci. Kon kenn mënta wax ne li muy woote, lii ma bind ak li ma bëgg rek moo ci am, waaye lu ne mën naa wàll si. Waaye sëriñ bi moom shariatu ak xaqiqa mooy li ko ñor, moom la doon dox, moom la doon digle, topp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moo wax ne is jumial xayru fi littibaa, is jumial xayru fi littibaa, mooy boole nañ mboolem yiw yi ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa jumia charru fi libtidaa. Kon ka wax loola, ku ne la woot na ak yonent, kooku xel nangu ko, nangu ko, ndax nee na mboolem ay yi ak musiba yi mi ngi ci topp bidaa. Topp bidaa mi ngi tàmbalee ci woote beneen yonent, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ana xaatimu nabiyin, ana xaatimu nabiyin, la nabiya ba'di. Alquran wax ko: wa ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiyin. An nubuwatu kon yonent bi tëj na ko, alquran wax ko. Sëriñ Tuubaa lu mu mas a bind, li alquran wax la wax. Ku dellu ci ay mbindam da nga xamante ne bindkat bi kuy duural rek la, kuy nar la, ku teguwut ci xam-xam la it, ne ko Sëriñ Souleymane leerale ci biir waxtaanam, leer na mbooloom yépp. Kon ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Li mu wax ci tafsirul Quran yëpp ci mbindum sëriñ bi leer na naññi. Sëriñ bi boo delloo ci Masalik dafa wax ne xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy tafsirul Quran. Kon ku wax loola du tere tafsirul Quran karim. Ñi mu jàngal it bari na ci ñoo xamante ne daanañ tafsirul Quran. Ay doomam it am na ci ñoo xamante ne dañ daan tafsirul Quran karim, di nettali xissa yeeg lépp ñu di ko dégg. Ku mel ne Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke, ku yàgg a toog ab jataayam, ku daan tafsirul Quran la. Bu masaan teg kasetu alquranul karim, ñi nekk fi wetam da leen di nettali laay ji ak lam ca dégge ak ay maxlumaat yu bare bari ak xam-xam yu bari, ay asraar Ak i xissa yu nekk ci alxuraan yoo xamante ne da koy nettali ñam toogal, te doomu Serigne Touba la, Cheikh Abdoul Khadir Mbacke, ak yeneen borom xam-xam yu bari yoo xamante ne ci yoon wi lañ bokk te bind ci tafsir. Ku mel ne Serigne Mat Dem, Serigne Touba moo ko yar, bind na tafsirul Quran, Mawridu Zamaan, nu mu tudd téere bi Mawridu Zamaan. Kon kooku tafsirul Quran lu sax la ci yoonu murit, lu sax la ci yoonu murit. Am maa nag xam tafsir ba dëgg-dëgg la alxuraan di wundu, boo gisee ñuy wattandiku loola mooy tax ñuy wattandiku, ndax alxuraan niñ ko waxee dafa am biir ak bitti. Yéen Seydina Ali karamallahu wajhahu nee na Fatiha dong bu ngeen ma tegaloon fii mën naa leen cee tafsiral loo xamante ne gëléem du ko attan, gëléem du ko attan, ndax xam-xam ya ca biir moo tax. Kon alxuraan ku ne lam lii lay firi yam ca, kooka xamal ne moom it lam wax bokkut ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ndax yonent bi sax firiwut alxuraan lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firiwut alxuraan lépp, dafa seet liñ ci soxla rek ca jamono yañ ko soxlaa mu firil leen ko, waaye firiwu ko minal alif ilal yaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defut loolu. Kon moo lay xamal ne tafsirul quran yombut, ndax Abdullahi am na ci saxaaba yi ku ñuy wax Abdullahi, yaakaar naa Jaabir la, bu Abdullahi ibn Mas'ud, nee na sóoratul Baqara rek jàng naa ko fukki at, fukki at yoo xamante ne damay jiima xam la muy tekki ak la ci suñ borom di wax. Kon moo lay xamal ne tafsirul quran yombut, yombut. Looloo tax sëriñ bi boo gisee wax yi ñu askanale ci moom ci tafsir, loola rek nga ci mën a déggee mooy xam alxuraan li suñ borom jublu dëgg-dëgg ci laaya ji, loola mooy li nga xamante ne moo yombut. Waaye terewut xam la nga xamante ne yow moom nga ca soxla ci l'instant bi, jamono ji nga toll. Sëriñ bi terewut lool ci mboolem liy saxal ci ay jëfam, ci ay mbindam ak ci ñi ko toppoon lañ jëfe gannaawam, lépp day saxal ne tafsirul quran lu am la ci yoon wi te lu wér la te terewuñu ko. Ñu ngi baalu ak ñëpp, di sant waxtaankat bi, di rafetlu bu baax xam-xamam, di ko ñaan Yàlla gën ko dolli tawfiq, ndax lu mel ni day lu am solo ci gëstukati yoon wi. Ku ci gis loo lu jar tontu wala lu jar gaaral ci borom xam-xam yi, ñu joxe ci seen xalaat, mu gaaral ko, ndax sëriñ bi dafa nekk koo xamante ne bari na ñuy bind ci moom te la ñuy bind ci moom soxla. Kon ku xam loolu ci borom xam-xam yoon wi, war nga koo gaaral ñi nga xamante ne am nañ yaakaar ci ne ñoom xam nañ bu baax mbindum sëriñ bi, ñu tontu ca tontu yu leer nañ ñi. Loolu moo waral sëñ Souleymane gaaral lii. Lim ci jublu rek mooy saxal ne lii ay nar la ak wax yu teguwut fenn, te teg ko ci nag adilla ilmiya ak adilla aqliya ak alwaaqi, mooy li ñuy dund ci yoonu murit. Ndax laysal xabaru kal ayaan, lenn luy tegtale ak yonente wala luy tegtale bidaa ci yoon wi kenn gis ko fi. Kon ñi ngi rafetlu bu baax sëñ Souleymane ci ardum bu rafet bi, muxaadaram bu am solo bi, di ñaan Yàlla Yàlla barkeel xam-xamam, di baal ak mbooloo mi. Naa waxtu waa ngi jege waxtu dog bi, te it dañoo ñëw rek ñu digal ñu def ci mudaaxala, ñu def ci taaliq, waaye waajtaay mi des na bu baax a baax. Ñu ngi baal ak ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.